Su dee nee nañ dañoo def prélèvement, fan la président prélèvement bi dem? Abdou Mbengue moo ko yor ak Bassirou Gueye. Ñoom ñu doon complot, yor seen prélèvement, mën ko substituer lu leen neex, mun def lu leen neex. Ñu ne ma jox ma. Ba ñu defee, dañu yóbbu benn clinique. Kooku ne leen mënuma def analyse yi parce que jamono ji amuñu produit. Loolu yëpp mi ngi ci dossier bi. Ñu wëlbatikuwaat dem wëri beneen docteur bu jigéen. Kooku ne leen ah, dinaa ko mën a def de, waaye il faut ma yónnee ko fu ñu koy defee. Te ensuite suñu amul luñ koy comparer, mënuñu dem fenn. Man ñàkk naa fulla ba jël sama deret naan maa ngi koy jox Serigne Bassirou Gueye ak Abdou Mbeng ak doyen des juges ak xawma kan. May leen loolu du am. Dossier bi foofu la jeexee. Jox ma sa deret, du ma la jox sa deret, sama deret. Dossier ba jeex na. Kon ñaareelu laaj bi ma laaj mooy ndax seq nga ak ndaw si dara. Ma ne ko je ne te permets pas nga poser ma cette question. Que ce soit la dernière fois, du ma ko nangu. Ndax sama dignité ak sama intimité ci dossier complot bu mel nii, mayuma kenn mu ciy wax. Man, dans 16 mois, ñaan naa Yàlla nekk président de la République Sénégal. Boo amee sa preuve, génneel. Boo amul, toppal na leen. Ñetteel bi mooy ndax reconnaître nga dem nga fa ak yan date nga fa dem. Ma ne ko sëñ bi, man du ma toog ci mbedd mi, fu ma dugg daal di bind date bi dugg naa fi. Daan naa fa dem moom, wax naa ko ñëpp dégg ko. Waaye ban date la ak ban date ak ban heure, jàpp ma ko. Ñetti question yi di la ma doyen des juges posé, amul beneen. Ñetti question la ma posé, amul beneen. La ca des yépp mooy li ma wax man te mu feeñ te muy ay preuve yu leer. Bi mu paree ñetti question yi la pare ci affaire bi moom. Bi procureur jëlee kàddu ne day laaj, may laaj Sénégalais yi, parquet bu bokk ci complot bi, est-ce que man war naa toog di tontu ay question lu ne fang? Parce que administration continuité la, c'est le même parquet. Ñoom tey ñooy def poursuite sur la base de ce que Bassirou Gueye a laissé ici. Moo tax dossier bi, juge bu jaaree yoon, bu matee juge, bés bi ma déglu, lendemain la wala clôturer dossier bi, def classement sans suite, parce que amul dossier et il le sait. La ca des yépp wax yaakaar ni mën nga yàq deru nit. Tey laa gën a siiw ci Sénégalais yi, tey laa gën a dëgër, tey laa gën a am. Ndax bi ñu commencé wax ba léegi, ah, su ma génnoon fi ngeen gis de, te ñaari élection jaar na fi te gis ngeen samay campagne. Kon ñi ngi sant Yàlla. Kon échec total la. Dégg naa nag ñu wax ci lu bari, nee nañu dama doon menacer juge bi. Man menacé wu ma juge bi de. Juge bi dama ko wax li ma ko wax. Dama ko ne Sénégalais dootuñu nangu réew mi di tàkk ci benn acte boo xam ne benn magistrat moo koy posé. Parce que nag moomu leen nit ñi de, moomu leen nit ñi de. Doxal leen yoon, wax droit, jàmm ne ñooy. Lu ko mooy nag, su ngeen taalee réew mi, du ngeen ci mucc. Loolu nag maa ko ko wax te am naa sañ-sañ bi, parce que nag dafa doy. Ñaari bakkan yi fi mujj rot, su juge cour suprême defoon liggéeyam, xam ni arrêté bi préfet bi jël arrêté bu illégal la, mënul tere nit ñi manifester su ci base boo xam ne amul, kon bakkan du rot. Na magistrat yi delloo ci seen xel ci Yàlla te bàyyi li ñu nekkee. Ñoom ñépp xam nañ ni da ngay gis dara am, magistrat boo dajal ci ruq mu ne la li mu def du yoon de, waaye xam nga rek. Avocat yépp xam nañ ni lii du yoon, waaye ñun jàng nañu nag, dofuñu. Man nu mu tuuti tuuti am naa DEA en droit, am nañu ay avocat, am nañu ay magistrat. Nañu bàyyi dunguru bu ñu nekkee ci Macky Sall te doxal yoon suñu bëggee jàmm am ci réew. Parce que ma waxaat ko, moo tax ma yoon gars yi jotagul dem leen toog. Bu dee bëgg nañu taal réew mi rek, nañu essayer def lu ñu warul def ci dossier bi. Léegi naa Macky Sall ku mu gis ne ko li fi xewoon du fi xewaat, lu ko raw moo fi xew. Nañu delloo ci seen xel te respecter Sénégalais yi. Réew mi tal na leneen, nit ñi lekkuñu, naanuñu, nit ñi liggéeyuñu.
Nit ñi fajuwuñu, réew mi nit ñi sonn nañ, ngeen xëy suba ba ngoon jot di complot pour nu ngeen liquider adversaire politique. Loolu ba kañ? Ay magistrat leen ci jàppale foo mu jeex. Wax nañu tamit ni xaw ma lan ay mystique ak lu ne. Man de ku ma xam-xamee moom mystique. Ki wóolul boppam mooy mystique. Ndax bañ duggee ci bureau ba, ci suuf yépp ndox la woon. Avocat yi eh non, bul jàll, lii saafara la. Gars yi ne ko waa mais doyen, ndox mi nu mu demee? Mu ne non, est-ce que ci toiture bi la jógee? Toiture bi de moo gënoon a sec fii. Est-ce que du ci toiture bi la jógee? Greffier bi ne ah non non, clim bi la, clim bi kenn taalu ko, fu ndox di jóge? Gars yi ne noonu lañu xaar ba ñu fobeere. Man ma dox jaar ci kaw ndox li, dem toog jàpp sama ñàmbur. Ndax man Macky Sall su dee xërëm rek la yaakaar, du musa am dara ci man. Te teguma ko fenn lu dul gëm Yàlla, wóolu ko ak nit ñu baax ñi nekk ci réew mi di ma ñaanal, te kenn xamul nu mu toll. Man yooyu jaaxaluma. Ma nga bandaas loxo bi fii ba fii, xam naa dañ ko ne bul nuyu gaay yi. Loolu day wone manque de confiance. Te juge bu manqué confiance rek, def pression ci kawam day yomb. Juge bu ragal, def pression ci kawam day yàgg. Moo tax wax naa ko ko, nee naa ko pression yi ñu lay teg yépp xam naa ko. Antoine Diome mi ngay jàkkool chaque jour ñu lay wax, yéeg nañ ko. Menaces yeeg proposition yeeg bi nañ yéeg nañ ko, parce que ku mun a am document yi ñu am, xam nga ni réew mi jaaxaluñu. Ma ne ko mais na nga jël sa responsabilité, parce que réew mi du jeex de, fii la nekk. Loolu moom maa ko ko wax te je l'assume. Kon lii moo xew démb, amul leneen. Te wax nañ ko it, fàttali naa ko nag ne ko man j'ai rien contre lui. Ah, te dafa di juge boo xam ne ñi ko xamoon démb ak barki démb nee nañu ku jub la woon, ku dëgg woon la. Démb ak barki démb laa wax, ndax gis nañ fi lu ne. Te dossier bi du dossier, du n'importe quel dossier, ndax Macky Sall bakkanam la ci teg. Nee naa ko xam naa liñ la sant. Liñ la sant mooy même su dee dossier bi amoo ci dara, fexeel rek ba renvoyer en procès, mu doon un procès moral. Ndaw si ñëw taxaw naan fii la ma def lii, fële la ma def lii, nangam nangam. Ma ne ko loolu lañ la sant, te loolu du sa liggéey. Yow xam nga ni loolu du sa liggéey. Ma ne ko tey aw ma dara contre toi, waaye nag dossier bi balaa ñu la koy jox sax, février 2021 bi loo dossier bi ne kët na jon, nga publier woon sa page Facebook benn article boo xam ne dañ ma doon saaga ci article. Est-ce que kooku jaadu na man ma wóolu ko? Koo xam ne joxaguñ ko woon dossier bi, xamuloon sax ni dinañ ko mus a jox dossier bi, mu publier ci page Facebook am benn article, benn waay Macky Sall bu nekk France bu ma doon saaga man ak bu ma condamné ci dossier bi. Ñu teg ci ay 9 mois, ñu woo ko moom jox ko dossier bi. Est-ce que loolu war na dal suñu xel? Ñu ci Sénégal la ñu ne. Ma ne ko sa digganteeg ñoom xam naa ko, ndax xaritu Aïssata Tall Sall ba tuddee ko doom.